صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu jiital ci nuyoo bi nag saaxibul fadila, xalifatul am, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Waaye noonu la ñuy ñaanale xalifa Baye Fall. Mbokk yi, xam ngeen ne tey la 2 fan ci safar, ñu teew fii ci Daaru Marnaan, war a amal jataay bu yu am solo yoo xam ne dañ leen koy fàttali, waaye ñu bari yëg nañ ko, muy Grand Prix international Cheikhul Khadim bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul pour le Saint Coran bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñu war koo amal ci barab bii di Daaru Marnaan. Ñu feggoog nag sëñ Jiini Ñang. Sëñ Jiini Ñang nag kenn dutu ko présenté, ndax liggéey bi liggéey na ci lu am solo lu jiitu tey jotaay bii di am. Ñu feggoog moom nag, bëgg a amal lenn ci ay laaj jëmale ko ci moom. Tey nag comité d'organisation bi nga xam ne Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre moo ko jiite, waaye communication culture Cheikh Abdou Bally Gaynde Fatma, division intique Ahmadou Gueye Ndiaye, ñoo ñëw fii bëgg laa dékk suñu micro, nga indil ñu lenn ci fàttali ci taarixu liggéey bi, bañ ko xalaatee, fan nga ko, kañ nga ko door, bii mooy ban édition. Su ko defee loolu ñu mën koo dégtal mbokk yi.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou, jërëjëf. Waaye sëriñ Ibrahima Diop Mbaye, ñi ngi leen di sant bu baax, waaye di am mbégte nag dajeeg yéen, ndax liggéey bi nga xam ne ci ngeen nekk, muy liggéeyu Sëriñ Touba ci jamono bu ne, waaye rawatina ci màggal ak seen télé bi ak site bu mag bi. Waaye it loolu ngeen di ko def ci ron commission comité d'organisation bu màggal de Touba ci njiital Cheikh Mouhamadou Bachir. Bala ñoo wax dara, dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha fan wu gudd ànd ak wér. Di wax ni macha Allah, moom dafa tombeek yu am solo yëpp, dafa tombeek yu am solo yëpp. Gis ngeen université bi ci xam-xam ni ko sëriñ bi naane woon, lim ci waxoon, mu mel ni suñ boroom réalisation boobu ci moom la maanaam mate. Yàlla na ko yàgg a teewe, yàgg ko fekke te ñu ànd ko moom. Waaye it fànn yëpp muy alxuraan, gis nga ren ni mel ci Sénégal, loolu it tombeek mbiram. Waaye it jaayisa bu rëy bi it tombeek mbiram, ndax dafa doon loo xam ni mën nañ ni ci Sëñ Tuubaa tudd la, ndax fiñ koy sësalee rek mooy baytu bi nga xam ne moom la ñuy jël def ko suñu slogan, ndax Cheikhul Khadim dafa ñaanoon suñu borom subhaanahu wa taala ni ko sama dund gépp yàlla nañ ko def muy taxawu alxuraan, te taxawu alxuraan mooy taxawu ña ci nekk, ndax alxuraan suñu borom moo méngoo wattu gi, ndax moo wax ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Kon bu nee leneen lu mu koy defal mooy ña cay yëngu ak ña nga xam ni tey ñor na leen, moom mu féetewoo doon seen surga, di leen defal lañ bëgg lépp, di leen defal lu leen kenn defalul. Te loolu mi ngi symbolisé wu ci bayitam bi muy wax naan wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquraani dil ayaati. Foofu it amaat leneen lu rëy lu fa nekk, ndax ba mu naan yow sunu borom maa ngi lay ñaan sama dund gépp doon taxawu alxuraan, mooy sponsorisé alxuraan. Baat boobu sax la jëfandikoo, maanaam sama dund gépp doon loolu, waaye ci daraje kan kuñ tànn ko muy al muntaqa, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mënoon naa jëfandikoo yeneen tur, Moustapha ngi fi, al mujtaba, te bu boobaa màndaxem way wi du daanu, waaye ci daraje muntaqa nga xam ne kon loolu it boo doo jël ji méngale di wax ni lu neem dafay am baatin di am zahir, loo ci làmb rek fekk muy loo xam ni day mel ni dafay am lu muy tombeel, nga xam ni sew-sewi kaw yi sax maanaam Serigne Touba da koy séddale ci léppam. Loolu moo waral ñun biñ demee ba ren jii, wala sax ci tàmbali atum 2021 bi lañ tàmbali jaayisa bi, waaye nag projet bi ak tëgg gi moom ña ngi ko defoon ca 2018 lañ ko xalaatoon, gis ni ku tedd ki ndonoom lépp alxuraan la. Ñu gis ni réew mi ñu nekk di Sénégal, moom mu waxoon ni alxuraan def na ci lu ne, maanaam defal na ko lu ne, waaye alxuraan a tax mu am lu ne. Loolu mu wax ndonoom it ci la nekk, mu wax ni it moom ci la jàpp, comme gumba gi nga xam ni dafa jàpp ci ki koy wommat. Xam nga gumba ki mu jàpp mu di ko wommat da koy dana ko necc, ndax xam na ne bu ko bàyyee du xam fu mu jëm. Moom nag ni mu jàppee ci alxuraan noonu la mel, mooy du ko bàyyi fenn saa, ndax bu ko bàyyee dootu xam fu mu jëm. Kon mooy li koy gindi ci léppam, ci lay gindi aw nitam, ci lay gindi boppam. Waaw, loolu yi nag buñ ko xalaatee ñu ne ah, ñun dey Serigne Touba li mu wax lépp day am, ndax ba mu fi nekkee ñu di ko gis ak ay bët, képp ku mas a bind alxuraanul karim wala ngay yëngu ci alxuraanul karim, boo ñëwee mu teg la fu mu tegul kenn. Mooy lan? Lu mu xat-xat ñi koy ñàkk a mën a gis du ñuy jàng alxuraan. Ñi nga xam ne tey dañuy bind ay kaamil du ko indi it, maanaam buñ egsee lam leen di defal daawu ko defal kenn. Kon lim ñaanoon boromam am na, mooy taxawu alxuraan ci waxtu wu ne. Lim samp ci ay daaray kaamil, lim samp ci ay jàngukaay, kenn xamul nu mu toll. Ndax fi ne nii Touba, Njaareem, mboolem foo dem ñu fa tudd kër Sëñ Touba, dañ fay saxal di fa jàng ay kaamil. Lu mu gàtt gàtt dana man ñeent wala juróom. Kon loolee moom diirub jamono day nekk, waaye nag ci jamono bu ne mbir yi évoluer, mu ni moom alxuraan suñ borom sarax nag ko, suñ borom moom loo nag ko. Loolu nag baatin ba duñ ko mën a xam, waaye zahir si liñ ci mën a xam mooy fii ci Sénégal bu ñu xoolee concours yi gën a mag, muy prix yi ñuy yëkkati di ci def dara ci alxuraan, ñi ko njëkk a yëkkati bañ di ko dégg waa këram lañ. Ndax buñ dee xool ku mel ni si Ahmad Saloum Dieng, ren jile 28e ci édition, fan la bokk? Sëñ Touba la yaakaar, sëñ Mourtada la àndal. Ñu demaat ba mu yàgg ñu dégg Lamp Fall mi nga xam ne sëñ Aliou Thioune moo ko jiite, prix mën naa ne ren boo yeexee 17e wala 18e wala 19e. Kon moom lañ ciy déggaat ci ku koy def. Kan la defe na ci ay prix yoo xam ne ñun teewe nañ ko ba tàyyi, ay neexal yu mag moo koy jox dongo yi. Kan la? Sëñ Touba la yaakaar, di waa kër Babul Mouridine, wala tuddee ko ab rajoom. Ñu demaat ba jamono yii ci ginnaaw jàll, ku mel ni sëñ Abdoulahi Dia borom Sénico, fan la? Darou Salaam. Mu révolutionné mbir mi, yëkkatiwaat ko beneen yëkkati, di ci yëkkati lu mat ay 20 millions di ko jox ki jiitu. Te boo doon évaluer concours bi lépp mën naa dem 200 millions, 300 millions. Te du moom dong moo fi yor entreprise, moom dong du chef d'entreprise, waaye xolub def loolu ak xolub taxaw ndaw ñi, maanaam moom la ko Sëñ Tuubaa def ci moom. Loolu kon lim ni maa moom alxuraan dafay feeñ ci léppam. Xam nga bu dee ci wàllu jàng gi ak bind gi ak naafile gi, demal ñëwal fii ci Touba, xoolal ki nekk fii muy sëtu sëñ Mamor Soxna Jaara, xoolal ni muy def alxuraan ci koor gi. Boo gisee suñ slogan bi ñu def ko ñett, jiital sëñ Maxtaar Mariama, nga gis ni da ngay gis démb ci concours bi, waaye da ngay gis tey ci concours bi, te di ci séentu ëllëg. Di la wan ni sëñ Tuubaa bàyyiwul dara. So da ngay xool sëñ Maxtaar Mariama bi mu fi nekk jamono Cheikh Mouhamadul Fadal, ni mu daan taree alxuraan tàll tàll joo xam ni bu ne bismillahi rahmaani rahim rek képp saytaane moom day daal di daw, ndax di ko benn bennal pay ay baat leer ga nañ ñi ca wax njàng mu rafet ma. Waaye ñëwal tey boo déglu ci jumaa ji nga seetaan sëñ bi fi nekk alxuraanam ni mu rafetee, waaye nga dem ba Masalikul Jinaan, ñetti symbolise sëñ Tuubaa. Xoolal la fa sëñ Abo Albaraka di def, bokk ci ñi ndaw yi nga xam ni sëñ daaram ki ko doon jàngal bi ñuy nekk Dakar ñoo bokkoon fa nekk muy sëñ Xaadim Jaar, nga xam ni maanaam kon boo seenee démb bi sëñ bi ak tey da ngay évolution bi lim ñaan boromam la sëñ Modou Moussa waxoon ni Sëriñ Tuubaa lim ñaan suñ borom li ma gisagul laa gën a gëm ci li ma gis. Kon lim ñaan ne moom mooy taxawu alxuraan ci jàng, ci taxawe, ndax alxuraan mooy dusturul muslimin, jullit ñi mooy seen constitution, ci lañ war a tënku. Du caagee nu ñu koy jàng rek, waaye dañoo war a jëfe alxuraan. Xoolal njabootu sëñ Tuubaa, bu dee jëfe alxuraan kenn gënu leen ko def ci tolérance, ci dimbilee, ci xajoo sa moroom, ci jaamu yàlla guddi, ci bëggal nit ñëpp jàmm extra loo seen rek seen leen ci. Ndax moom buy pratiquer alxuraan du yam ci kaw gi, waaye maanaam mi tax nga mën a jariñu alxuraan lépp lay boole. Moo tax fànn yëpp boo séenee rek am na ko ca nekk nekkin woo xam ne kenn du ko nattable. Moo waral bi ñu demee ba jamono ñooñu mën a tuddal def lu mel noonu, Kon dëggu waxe Sëriñ Tuubaa akuk ñaanam kenn nattabletu ko. Waaye nag mën naa bañ a yem foofu. Ñun ca lañ inspiré woo ci bëgg koo liggéeyal, ndax liggéeyal ko day waral fajug aajo, te fajug aajo ju sax nee na ku ko bëgg da ngay sax ci di ma liggéeyal. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Fajal aajo yi ñi nga xam ni dañoo sax ci di ma liggéeyal. Te lii boo ko tàmbalee muy ab concours, nga ne dama koy saxal par 2 ans wala par ñaar at mu ne, bu boobaa toutes les activités, yëngu bi ci woote ko, ci dem ak ñëw, ci dajale ndaw yi, ci wax nit ñi ñu def ci dara, yooyu yëpp ab yëngu la. Yëngu boobu day nekk bu sax, ndax dafa nekk lu compliqué loo xam ne day jël ci waxtu lu bari. Yelente kon mu jël suñu waxtu yëpp, waaye bu boobaa sax ga ñuy sax ci jublu ci ñun liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loola lañ cey jariñoo, ndax mbiram yëkkatiku na, te nee na alxuraan na ko yëkkati, te ni ko Yàlla yëkkati ci alxuraan, kum neexul ku ne suñ boñoom suufeel la. Rafaani alquraanu rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Ñu bëgg a barkeelu ci yëkkati googu nag, na ko ñee doon defee, nga xam ne lu baax ca yonte bi la tàmbale ba nëgë ni jullee ngi nii bañ ko dee def léegi, bu ma ñëpp maase woon di julli du tax Fatiha wàññi ko, waaye ku jàng Fatiha wala nga julli jëfal ndigal Yàlla am ca tuyaaba ja. Moo tax lu baax du doy. Kuy xalaat ni lu baax daa war a doy, xamoo lu baax, ndax bu doon lu baax di doy kon ba fi sëriñ bi jógee ñu yem ci moom, ndax mbaaxa nga yem ci moom, waaye daa mbatale baax fu ne mu def fa dara. Ndax boo xoolee ni ab liggéeyam ni mu mel, moom dafa róoñu liggéey bi, jàppal ko boppam, téye ko dem moom dong ne ca ba am ca lam bëgg. Mais bi mu ñëwee te yemale ko ci boppam, dafa bëgg ñëpp jariñu. Ndax bul fàtte ni Sëñ Tuubaa dafa am cohérence ci ay waxam, ndax ba mu waxee ni sama génn gi ma génn, maanaam génnuk maanaam Yàlla yëkkati sama daraja la, waaye ma nekk di kuy ràmm sama nit la. Ràmm googee nag dafay nekk loo xam ne ku ne gis na ni jamono ku yeex ñu wutal la jataay yu baaxul. Ndax boo gisee ci tasawur sixaar dana ba muy digal ndaw ñi dana leen woon wajtanibu majaalisa shaqaawa. Lii nag ku la teetloo jataayu texee di dana la wutal jataayu texe. Jataayu texe nag mooy fi ñuy jàngee alxuraan, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo waxoon ni wa ida quri'a alquraanu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Tey ñi fi yandu ñëpp am na yërmande Yàlla. Mu ne bu ñuy jàng alxuraan nga ni tekk di ko déglu, bu boobaa Yàlla yërëm la. Te tey jii ñi fi nekkoon ñëpp dañu tekk di ko déglu. Kon yooyu yu baax yooyu yi fi nekkoon nga xam ne dara du ci doy, nga xam ne gis nga bi Yàlla joxee farata ba noppi muy salawaatul xams, waaye gis nga sunan yiñ ci teg ak yu mustahabaat yiñ ci teg yiñ sopp, nga xam ne mën nga boo jullee tisbaar julliwaat ñaari rakka teg wala ñeenti rakka, boo jullee timis ñeenti juróom benn wala nangam, man du baat mustahabaat yu baax yooyu. Noonu la yii ñuy def mel. La sëñ Ablaye doon def, sëñ Alaaji Sëriñ Sekk doon ko def, sëñ Ahmad Salam Dieng doon ko def, sëriñ Lamp Fall, sëñ Aliou Thioune doon ko def. Yooyu yëpp lu baax la, waaye lu baax du doy. Tey nag dafa mat a jukkal moom ki moom lépp. Ñun jukkal ko ak barkeelu ci mbiram ak liggéeyal ko dong lañ jublu ci ni nañ créer benn prix boo xam ni suñ objectif principal mooy liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba nag da nga koy tinki, boo ko tinkee mooy lan? Taxawu ndaw ñi ci ñu jàng alxuraan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni taalim ci boo demee ci saraab risaala dañ fay wax naan taalimu sigar kitaab Allah yutfiu ghadab Allah, maanaam jàngal ndaw ñi téereb Yàlla bi day fay merum Yàlla. Te merum Yàlla ci jamono bii ñu nekk, buñ jàngul alxuraan am musibaam. Ndax xoolal adduna bi ni mu configuré woo, choses yi ñu tàmbalee dugal ci adduna bi, maanaam yi nga xam ni kenn xamu ko woon, ay affaires yu juunu yoo xam ne dañ ko bëgg a def ci ndaw ñi. Waaw, yàq ji ko bare. Kon lu tee ñu jóg def loo xam ne tey maanaam ndaw ñi la nga daan jógee, ndax li ma lay wax li tax man la gaa ñi dañ ko révolutionné. Boo mosaan jógee fii dem Italie léeg-léeg mën nga fa def 5 ans wala dara door a am 20 millions. Léegi nag ndaw la nga jóg yóbbu ko mu jàngi alxuraan, jëfe nga ndigalal Yàlla. Ndax yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, yéen ñi gëm ñi nga xam da ngeen a gëm Yàlla, moytul leen seen bopp ak seen njaboot sawara. Loolu kon yóbbu sa doom ci jullit mu jàngi alxuraan obligation la, duñ ko neexale kenn. Waaye nag day mel ne tabaski ci yow, yóbbul mu jàng, mokkal na alxuraan, concours Sénégal ñëw na wala grand prix Cheikh Ahmadou Bamba ñëw na, mu dem gagné, am na 20 millions, am na 5 millions. Léegi ana lu gën li ba noppi nag nekk ci ndigalal Yàlla. Yow sa baay bi masuuliya bi la Yàlla dénk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ñu ko ni ñu kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, te ba léegi lam doon sàmm des na ko laaj. Kon sàmm gi la ca jiitu mooy yóbbu gone gi mu xam lu ji Yàlla, ndax boo amee Yàlla am adduna, boo amee Yàlla am adduna. Tey loolu jëfe la li Yonent bi waxoon la, dafa wax ne bu kenn ku ne, ku judd ku ne da ngaa set wecc, da ngaa mel ni cassette bu vierge. Cassette bu vierge loo ci enregistré moom nga ciy dégg. Kullu mawludun yuladu ala fitra fa abawaahu yumajjisaanihi aw yunassaraanihi. Ku judd ku ne da ngaa mel ni bande boo xam ne kenn enregistré ci ko dara. Na ngay mel mooy nañ la yare. Sa waaju bu la yóbbu woon tey ca sër ya, boo fa yaroo noonu ñi moom ngay mel. Bu la yóbboo tey France, nga yaroo France ci yenn école yi, noonu ngay mel. Waaye bu la yóbboo daara, ñu def ci yow alxuraan, wala mu yóbbu la kër Sëñ Saaliw, wala mu yóbbu la kër Sëñ Muntaxa, bu boobaa nii ngeen mel la ñuy mel. Moo tax kon importance su concours bi mooy dafay delloo si waat ndaw ñi ci xemem loo leen jàng alxuraan ci gën gaa rafete anam yi nga xam ne tey fi àdduna toll, ka nekk Indonésie wala ka jógee Pakistan wala ka jógee Arabie Saoudite, gone yi duñ am complexe am ba noppi dañuy am Yàlla, am diine, am lu baax. Lii moo nga xam ne moo ne ci suuf concours bi, ñu yëkkati ko nag ci ndigal, ndax fii ci mouridisme ñun nit ñu xamee mooy ñun nekkatuñ ñun, ndax al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un, maanaam du moom dara, dara ko moom. Mooy bu ndigalal sëriñ bi jógee, du moomati lu ndigal soxla ci moom, waaye dara moomu ko it. Bu ndigal jógee, dara du ko téye ba tee ko. Ak digle ko ci la nekkoon, mu ànd ci ak ñun, digluñu ko, ñu dal di jóg dem départ di ca dox. Boobaak léegi, léegi mu mat 10 weer. Bañ demee ba ci cappaandaw ji, gis nga nim ñu defaat. Bañ demee ni ko daanaka ci màggal gi lañ bëgg nag joxe prix yi, ni ko la ñaareelu fan ci safar nag lañ jàpp concours bi, ak ñetteelu fan ba, ñeenteelu fan ba di alxames jii di ñëw, ci la ñuy joxe nag prix yi incha Allah, woo fi àdduna. Concours bi it international la, maanaam ni ko Sénégal di bokkee, ni la ci yeneen réew di bokkee. Comme ren ab tàmbali la, ñu boole ci ñaari réew. Waaw.
Loolu sax ci laa bëggoon a ñëw. Participants yi nga xam ne jot nañoo participer ci concours bi te war a ñëw, ndax mën nañoo xam ñi jot a ñëw ñan la?
Waaw, comme ab tàmbali la, ndax dañoo bëgg muy gan ñi gën a bari, te àdduna lu ne boo koy def, da nga koy def ci defin woo xam ni doo sonal sa bopp, doo sonal kenn. Moo waral ñu ni kon ren nañ tàmbalee ci ñaari réew yi ñu gën a jege. Ku ne xam ne ni Mauritanie réew mu ñu jege la, waaye am na taarix ak Sénégal, rawatina taarix ak Touba ak Serigne Touba. Gis ngeen, ku ne gis na kilifay Mauritanie ya di boroomi xam-xam, diiwaan boobu nga xam ne moom lañ def ci di ko tàgge Cheikh Ahmad Bamba, ngir lan ba mu nekkee foofa lañ gis ci moom. Ci alxuraan gu yéeme alxuraan ji, sëñ boobu sant Faal, moom lañ mas a gis ko sëñ Touba sol alxuraan ka jaaxle ci wane ni bokkam yëpp dañ koo mokkal te mu mun ko mokkal. Itteem lool la, dañ doon testé sëñ bi, waaye ba mu ñëwee ba mu waxee ni sëñ loolu mooy itteem, ñu sol ko alxuraan, ci moom lañ ko mës a dégg te déggaate wuñ ko ci keneen. Kon moom gi moom alxuraan kenn du ko nattable. 3 fan la ko sol, nee nañ bu ñëwee da koy mboq wala am ak nu mu ko mën a jëfandikoo, nañ cee wax nettali yi bari na, waaye ala kulli xaal daal moom bu ñëwee dana ko téye ni ko tàmbaleel iqra min qawlihi taala xay suratul fatiha, mu dem ba maanaam xasanan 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 laa yajidu ma yanfiquun, xasanan bu dee ci xafs bi, xasanan allaa yajidu ma yanfiquun ja ca suratu Tawba, muy inama sabilu 20 isi bi, mu taxaw, mu ne ko taxawal. Ci ëllëg sa mu tàmbalee ko foofa ba mu demaat ba wala tujaadilu wala dikru la akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun, mu ne ko taxawal, mu ne ko xif. Ci ëllëg sa mu ñëwaat mu wax jàngaloo ko ba minal jinnati wan naas, boole ca nag solaale ko tafsir ba ak yam war a àndal yëpp. Lii def na ko ci gànnaar la ko defee. Moo waral ñoom it gis nañ lu ne wax nañ ko Sëriñ Tuba, ah, lu ne wax nañ ko Sëriñ Tuba, lu ne wax nañ ko Sëriñ Tuba. Kon bu fekkee ne tey dañoo xalaat lu mel nii, dañuy barkeeloo ci sëriñ bi ci dem ngam fa demoon, invité leen, am nañ ci mushaarik, ñëpp danañ ko gis. Ñëw na bërkaati bërki démb, dalal nañ ko, mi ngi fi. Bu ngeen neexee man ne sa faa dem ngeen xool ko, laaj ko ay sentiment, ma nga ànd ak baayam. Beneen bi ci des, ñu ni kon beneen pays africain Ku ne xam na Burkina Faso, c'est un pays boo xam ne ku ne xam na ni fa tubaab yi amee doole. Daanaka làkkum tubaab dañ koo bëgg ba nga xam ne, waaye xoolal nag daawa islami ba nam fa mel. Moo tax ñoom itam ñu invité leen, wane leen suñu bokki africain ngeen. Mu xam day symboliser Afrique gu naar gu ñu Mauritanie day symboliser Afrique gu naar yi, waaye gii day symboliser Afrique gu ñuul gi, wane ni lépp benn la. Waaw, fa lay suyu jibu sawaadal jismi safahatal fata wasu al fahmi ja Sëñ Tuubaa waxoon, loolu lañ boole indi leen. Ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ, ñoo leen jël en charge, Grand Prix moo leen jël en charge, dalal nañ leen. Ñoom sax suba ku ñëw seetaan si wala nga xool site yi da nga gis seen tari, ndax suba ñoom ñoo war a passé, ndax tey mooy ouverture bi. Tey def nañ ñi mokkal alxuraan te mën ko tafsir, ñooñu ñoo doon jàll tey. Waaw, ñoo doon jàll tey, waaw. Ak beneen pharaon bi ci des, ndax xam nga ñetti pharaon la: mokk alxuraan mën koo firi, waaye mokk alxuraan te mënoo koo firi, waaye jàng ci alxuraan lu mu néew néew lu mat 10 isib. Ñi mokk alxuraan te mën koo firi nag ak ñi mokkaluñ alxuraan te mën caay mokkal lu mu néew néew 10 isib, ñoo doon jàll tey jii. Ñooñu jeex nañ tey. Bu subaa nag incha allahu taala li ci des mooy ñi nga xam ni mokkal nañ alxuraan ba mu jeex tàkk man te mënuñ koo firi, waaye nag sell na lool te mala gën jaa rafet anam, mooy concours bi gën a bëri ci réew mi. Boo gisee concours bi wuute googu dong jaroon na defaat ko, ndax benn saan la nga jam ci ñetti picc. Loolu tey tabaski la, maanaam da ngay jaamu yàlla am ci sa bànneex. Moo waral suba nag incha allah ci lañ ñooñu buñ noppee nag ñu dallu nag ba ginnaaw suba nag. Waaw, déedéet, ba di alxames ñu xëy nag ñëw ci saal bu mag bi, suñ gan ñëpp daje fi, ñu wane liggéey bi, def ay wane ni ñu ko doon liggéeyee ci jaayante. Ndax xam nga boo tuddee joxe prix da nga tudd financement, te li koy symboliser wane ni Sëñ Touba moo ko financé. Keroog fii ñu taxaw laa taxaw bi mu ko lancé le 29 janvier en direct ci TFM. Gaa ñi ni ma ah, da ngaa wax concours international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint Coran, wax ay prix. Ku ne xam na ne ku tudd joxe prix tudd finance, tudd xaalis, da ngeen di ami gan, da ngeen nangam kan, fan ngeen di jëlee financement bi? Ma ne leen yomb na, kiñ ko tuddee moo koy financé. Ni leen waxuma ko ci ngelaw li. Waaw, ndax li may faral di wax, sëñ Modou Moustapha la ma waxoon na man ci lay référé waat. Sëñ Touba li mu wax, li ma gisagul laa gën a gëm, te moo ñu wax ci muxaddiman ne xazainu rabbi futtihat li wa zahzahat li gayri al adha dunya wa uxra wa barsaxu. Magasin yàlla yi yàlla ubbil na ma ko, magasin yàlla yi nag xaalis ci gën a néew, wallahi lazim. Gis nga biñ ko tey jii nag laa gën a xamoon naa ko, waaye dama ko ñëpp mën nañoo seere ne firnde ji am na, ndax bañ koy wax booba ci commencement booba leer na ma ne 600 000 nekk gu fi, waaye fii may waxee yow ñun weesu nañ 30 nangam million, te lépp taalib yi ñoo ko jaayante. Waaye nag ci comment formule bañ def mooy daanaka genn fajar laay jàng nii ba mu yàgg rek mel nañ ñu ma daal saare alxuraan yi jël ko nga teg ko saar wu ne nga ni nga def ko jaayante, ndax kuy defal sëñ bi dara da nga koy symboliser ci dara. Mooy masalan tey day mel ni jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu doon ab bâtiment, poto yi ko téye ba mu taxaw dafay ne bu fa nekkut bâtiment boo koy taxawal du munt, bu amul poto du taxaw. Saar yi alxuraan yi nag mooy poto bi. Ma ne nag ñaari buntu kon lay doon, buntub jaayante ak buntub addiyee. Jaayante mooy yàgg na ci diine, li weesu lépp saaba yi noonu lañu daan def, jaayante ko fe ni mooy lan, lëf day nekk nii mel lu diis, waaye nag kenn du la ko yan, yaa ko yan sa bopp. Loolu mooy jaayante. Addiya nag mooy loo xam ni yaa koy coobarewu, kenn du la ko forcer, mu néew ak mu bari. Bee nag moom mën naa diis, waaye lu mu diis diis kenn du la ne yanul, waaye boo ko xasee yanu yaa ko warul. Ñu loolu yi nag laa jël, ma ne kon saar yi mooy poto bi, poto yi téye bâtiment bi nag murid yaa ngi ku am yëg-yëgu attan ci poto, ndax ku ne yaa xam sa bopp. Nee nañ bët du yan waaye xam na lu bët du yan waaye xam na lu bopp attan. Ku ne yaa xam fa nga toll ci sëñ bi, yaa xam sa doole fa mu yem, ndax lépp lislaam coobare wala. Waaw, lépp lislaam coobare wala. Waaw, laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Te Seexul Xadim yoonam bi lépp coobare wala, ndax liñ fi dajale lépp amu ci kenn koo xam ne forcé nañ la ko. Ku ko def ku ne dalaa neex ci sago nga ko defee, te boo ko defee mosoo ko réccu. Koo ne woon bal du ba. Li ma leen di wax mooy Sëñ Tuubaa ku ne yaa ci ba sa bopp, forcé wut kenn lenn, ñam xam rek la, ñam xam la. Moo tax ma ne kon saar yi nañ ko jël mu symboliser poto yi téye bâtiment bi. Bâtiment bu taxawee nag ku am sa sarbet mën nga faa dugal, ku am sa saabu mën nga faa dugal, ku am sa sata dugal fa. Moo waral ñu def noonu. Bi ñu ko defee wax dëgg yàlla jiitu ca, man jël ñaa ci ñaari saar, Sëñ Daam Ñang mi nga xam ni suñ doomi mag la, yor communication bi, jël ci ñaari saar. Sëñ Abi Mbàkke mu sëñ Fallu jël na ñetti saar, joxeel Touba ca kanam 1 million. Keroog nag laa ne ñun suñu liggéey mat na, sëñ Touba nangu na ko, ndax sëñ Abibu du yëkkati xaalisu Touba ca kanam, du ko dugal ci liggéey bu dul bu sëñ Touba kese, te ku ko teel a def la. Keneen laa ne leen demaguñ fenn, waaye na ngeen xam ne lii moom sëñ Touba nangu na ko. Luñ gën a avancé nag ñu du ko gën a gis. Sëñ Jiilim sëñ Saliou di sama sëriñ jël ci ñeenti saar, ay taalibeem songu mbirim. Noonu lañ ko toppee. Ku ñuy wax sëñ Maxtaar Jenn, di ku baax, di kilifa gu baax nekk ci dëkk bi, jël ca saasa 10 saar. Biñ demee ba sori mu dolliwaat fi ne mi ngi ci 15 saar, 4 millions et quelque. Ñu dem ba ca koor gi 28, 28e ci koor gi, sëñ Modou Kara jaar ci sëñ Moustapha Diakhaté jël lan 28 saar, 8 millions 400 mille. Ma ne ah, léegi tey ñu xam ba xam kan mooy sëñ Touba. Moom sëñ Touba, sëñ Touba la. Gis nga moom, loo bëgg mu dem da nga koy tudd rek, tudd loola te muy dëgg nag, te loola di lu baax it nag. Lii rek la soxla, nay lu baax di lu yàlla gërëm, nga jiital ko ci. Boo ko ci jiitalee xam ni moom la yàlla jox mbir yi. Maa ngi leen di wax secret, loo bëgg mu dem daal, sëñ Touba ca gën a gaaw. Waaye nag nay lu neex yàlla, tey lu baax te am njariñ ci nit ñi. Sa condition yi bu dajee doo ca doon dara, da lay tiim. Loolu ci lañ toll fii ñuy waxee yow daal, foofu lañ toll. Te ragal nañ ne bala ñuy àgg ci bis ba danañ am lu gën a bari, ndax ay fere yu bari génn na ci. Waaye bëgg nañ ba fekk suba ca ngoon bala ñoo xëy ñu mën a xam nag lan la ñuy décider ak lan la ñuy jox ci ñi nga xam ni ñoo jiitu ci prix bi.
Léegi xale yi mën nañoo xam nombre bi.
Waaw, ci mujj gi, ndax xam nga dañ koo jaarale woon bi ñuy def tasjilaat yi, mooy bi ñuy def inscription yi, dañ koy tàmbalee woon ci bisu Poroxaan, barkeeloo woon ko muy le 10 février. Ñu def 10 février ba 15 mars, muy un mois 10 jours defe naa ni. Fu waay nekk wooteel ci numéro sangam, jox ko benn numéro WhatsApp, def ko formule boo xam day jaar par internet. Képp ko xam ne da nga soxla ñu tasaare nag, ànd ceeg waa Rabita ci njiital sëñ Xaali Jaxate ci Touba, moom mu def ci liggéey bu am solo, moom lañ dénk loolu. Xam naa dana ngeen ci ñëw ak yéen sax beneen yoon, sëñ Xaali ak ñi mu àndal ñëpp ñu def ci lu am solo. Ñoom it ñu tasaare ko ci réew mi, fuy nekk ci biir réew mi rek jokkale nañ ko ba ku bëgg a mes dem na. Su ko defee nag ku ci bëgg a bokk ñu def benn istimaara, mooy benn fiche boo xam ni fiche d'inscription, maanaam lépp a cay ne. Ñetti groupe yi boo ci bëgg a bokk moom ngay remplir, def sa carte d'identité, signé ca suuf, wane ni lii ma wax ci kayit bi dëgg la, ndax comme gisuñ la dafa war a ànd ak loolu. Te jullit bu bindee wax ne lii dëgg la, lu ci xewati moom ca moom la, waaye du doon ci ñun. Bañ defee noonu ba 15 mars, ñu gis ni maanaam nit ñi dañoo bëgg ñu yokkaat ko, ñu yokkale leen ko ba 15 avril, ñu taxawal ko nag. Bañ xoolee, bañ trier ci WhatsApp bi, gis nañ ne am nañ moins de 200 participants, ay 150, 160 quelque. Loolee nag lañ jël ci mai, weeru mai lañ woote ci kër Sëñ Tuubaa gi ci ñi Sëñ Xaali Jaxate ak ñi mu àndaloon, sëñ Basiru sax ak membre jury yi, ñu daal di fa toog foofa, def fa nag trier ko, def fa benn journée boo xam ni ñetti pàcc pan, maanaam ñetti pharaon yi, pharaon bu ci ne dañ laa boole ak ñenn, ñu trier vidéo yi, xool ñi ci gën a jàmbaare, ñoom nag lañ ñu tànnaloon nii. Ñooñe nag ñoom lañ indi fii tey, jàkkaarloog ñoom, seet ña ca man ci groupe bu ne, juróom ña ca raw, 1 2 3 ba 5, maanaam ka nekk premier moom la, moom dañ ko primé, moom prix bi gën a mag moo ko ci am groupe bu ne. Su ko defee nag ña ca ginnaawam lu ñu amit jox leen, waaye ñett ñi nga xam ne ñoo moom yëf yi, nga xam ne mokkal alxuraan mën koo tafsir, ku ca raw bu soobee yàlla da nga am lu am solo. Mokkal alxuraan te mënoo ko firi, da nga am lu am solo. Mokkalu alxuraan waaye yaa ngi ci yoon wa, am nga ci 10 isib lu mu néew ne ka ca raw moom dana ko jox prix bu am solo. Su ko defee nag duñ neenal ña ca des ñëpp, waaye nag loolu ñu bëgg a def, dañoo bëgg mu nekk loo xam ni dañ ciy joxe lu kenn mës a joxe. Loolu nag ngir ñu man ko, ñëpp a ci jàpp, ñëpp a ngi ci jàpp, waaye ñu ngi leen di wax ni buñ ko gënee def dana gën a tax rek sac bi bari. Sac am na ba noppi, ndax koo xam ne ba ngay door a départ da nga budgétisé woon 21 millions la, tey nga dem ba 30 nangam millions, xamal ni kon Sëñ Tuubaa war nañu boppam.
yaa ngi ci yoon.
Waaye nag lu baax du doy, moo tax ñu ngi ci soññaan ñëpp, di ñaan daal fii ak suba ci guddi ne képp koo xam ne jàpp nga ni war nga cee mën a def dara, bu egsee incha Allah danañ la ko ci defal.
Tey lépp danañ ko génne, dana leer, ndax ku ne ci groupe bi rek gis nga niñ ko doxalee. Képp ku dugg jaayante boobu ñuy wax, boo nee engagé naa saar, dañ lay bind annoncé la ci groupe bi, wax saar ba nga jël. Boo ko joxee ñun la yónneel sa photo, ñu boole photo saar wa ak photo ba, publier ko ni kii lim waxoon ñëw na. Ndax léeg-léeg nit mën naa wax dara fekk am ci ngànt, waaye boobaa it pertul, ndax lu baax moom boo ko yéenee jóg jëm ca te eggale woo ko it, Yàlla dalay jox yool ba. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu l mawtu faqad waqa ajruhu. Loolu alxuraan la. Ku génn di wuti lu baax ak ci yoon bu baax, di ànd ak yonent bi wala nga ànd ak ku baax wuti lu baax, far eggoo faatu dab la wala yaas bi la wala leneen rek, ngant lañ ci jublu, maanaam sa yool egg na, am nga yéene la nga doon jóge. Tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ni innamal a'malu bi niyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Moo tax kenn pertul dara, waaw.
Jërëjëf sëñ Jili, kon xanaa nga joxe numéro boo xam ne ñi ñuy seetaan te vidéo bi incha Allah fas yéene ñu tas ko ci àdduna bi, su ko defee peeg ñuy àgg ci bis ba, lu waay mën a barkeeloo rek, su ko defee nga joxe numéro bi.
Waaw, numéro bi Wave la ak Orange Money, waaye fii ñuy waxee nag Orange Money bi moo gën a lëng, ndax Wave bi dafa mel ni gis nga ni ko taalibe yi songee dafa plafonné, waaye teewul xëy na bu ñu doxaatee ñeent fan, waaye dana fekk konk bi jaay. Waaye daal fi mu jamono bi feek ba suba, feek ba suba ginnaaw suba moom 551 23 13, 77 551 23 13, numéro Wave la, Orange Money la. Waaye Orange Money bi nag moo gën a lëng fi mu ne. Koo xam ne nii mënoo dugg it, boo ñu woowee ñu jox la beneen boo xam ni ne la def ko ci, boo ko ca defee dana egsi ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Jërëjëf mbokk yi, kon comité d'organisation bu màggalu Touba ñoo doxantu woon ñëw fii Daaru Marnaan ngir fas yéene teewe bis bu màgg yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii. Te gis ngeen ni ko sëñ Jili waxee, ki nga xam ne moo fi toog toogaayu sëriñ bi di sëriñ Muntaxa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Liggéey bi moo ci joxe ndigal jiitu ci, rawatina jëwriñ yi nga xam ne ñoom la dénk alxuraan ji. Loolu lépp da ngeen ni mu ko waxee. Kon nag mbokk yi, képp koo xam ne ñoo woon farlul gaaw te njëkkante aw yiw yu saari xoona fil xayraati, aw yiw moom des koy njëkkante. Numéro bi sëñ Jili jox, ñi nga xam ne rawoon na leen nañ ko dabaatal ngir jëmmi Yàlla te fexe tàbbi ci biir concours bi. Ñu leen jox dig daje fii ak suba ak ginnaaw suba incha Allah, ñu àndaat ak yéen en temps réel ci comité d'organisation bu Màggal Magal TV.
Ah, jërëjëf. Li nga xam ne moom la ñuy tëjee te mënu su ko ñàkk a tëjee mooy ay remerciements yu rëy jëme ko ci Cheikh Mouhamadou Bachir, nga xam ni kiimaane Sëñ Tuubaa day feeñ ci moom, ci âge bi mu yore ak li mu yore di ko piloté, pilotage bu rafet, bu set wicc. Ñu koy ñaanal fan wu gudd ba ànd ak wér, ndax bu ñu amee xalaat bi ba teg ko, sëriñ bi gërëm loo ko, bu duggee ci cadre ñu dugal ko ci dispositif màggal gi, mu bokk ci activités yi, mu wax ñëpp, jox leen ay instructions, ñu dalal ñu fii, gan ñëpp amul lenn luñ ci fay, ñoom ñoo ko jël en charge, ndax yëfi Sëñ Tuubaa la. Te keroog bañ ciy wax ak moom, li ko wax ni ko dañuy xalaat dal def ko ci màggal gi, mu ne waaw, loolu kay dañ ko ci dugal, daal ni danañ leen jox kër ga, ndax defaluñ fa Sëriñ Tuubaa lu ko gënal loolu. Nam ko waxee woon na la ko defee. Kon yàlla na Yàlla ji yàgg, yàlla na yàgg a jiite lii ak képp kum ko àndal. Ñi ngi koy sant bu baax ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. Di sant it ñi nga xam ne tey bi ñuy def ouverture bi ñooy ñëw teewal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gi, muy si Cheikh Ahmad Badawi nga xam ne moo jiite université bi. Ñu ngi koy sant bu baax, ndax tey ci suuf bi ñu def ouverture bi teel na lool ci kilifa, waaye bañ ko waxee dafa dagg itam yëpp ñëw. Di sant bu baax it Sëriñ Cheikh Abdou Bally Mbacké honorable, di ko ñaanal moom it li nga xam ni moom la jiite, mu yàgg koy jiite, moo xam ne communication bañ fa demee waxtaan ak moom, danañu lépp lu ci war danaa ko def. Gis nga tey jii li muy xat-xat ak coono li muy bari bari, moo ñëw ànd ak sëñ bi def ouverture bi. Waaye di sant si Sëriñ Cheikh Lappe moom Sëriñ Muntaxa, nga xam ne moom mooy jëwriñu sëriñ bi, moom itam tey jii moo njëkk a ñëw, moo njëkk a ubbi kàddu gi. Waaye di sant ba tey sëriñ Xabbaan mu yabal fi, mu am ay jàpp-jàpp, waaye mu yabal fi Cheikh Ibra Si, ndax bañ jógee ba léegi ñoo ngi moom a ko ànd, ndax teraange yi ñu fi def moo ci njëkk a dugal aw nag bii ñu rey tey di ko terale gone yi, sëñ Xabbaan moo ko joxe. Kon daal ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, waaye nag mention spéciale à Cheikh Mouhamadou Bachir.
Sell yi nga xam ne wax nga ko, ndax bi ñëwee fekk nañ de ca xat-xat, ndax fekk nañ ñoo ngi doon tari alxuraan ba ñeen jëm julli ji, waaye nag ak xat-xataayu jamono ak taw bi ak tey ji ci liggéey yi nga xam jàngoon na ko si intik ak Amadou Gueye Ndiaye ak sëñ sooy bu loo mi, waaye te bi ñëwee da ngaa bàyyi lépp, jàppandal ñu sa bopp, jàppandal ñu liggéey bi. Kon nag yàlla na leen sëñ Tuubaa fay ak alxuraan. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.